Asalaamaaleykum mbokk yi, ma jottali leen communiqué bi bàyyeekoo ci ministère de la Santé et de l'Action sociale tey bésu talaata 25 ci weeru août biñ nekk. Ministère de la Santé et de l'Action sociale jot na résultat examen virologique yi may waaj a lim. Ci 816 test yi ñu def, 43 ñoo ci positif. Ci positif yooyu, am nañ ci 29 yi ñu tuddee cas contact, mooy ñi am feebar bi fekk dañoo jaxasoo woon ak ñi yore doomu jàngoro yi. Am nañ ci 14 cas li ñu tuddee communautaire, mooy ñi nga xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji te xamuñu ku leen ko wàll. Ñooñu nag, seen lim ni la tëddee ci gox yi may waaj a lim. Dakar Plateau am na ci ñaar, Kolda am ci ñaar, Tambacounda ñaar, Thiès ñaar, Ziguinchor ñaar, Guédiawaye am ci benn, Kédougou am ci benn, Khombole am benn ak Tivaouane am ci benn. 120 si malade yu ñu entré woon hôpital wér nañu, bés ni ki tey dinañu génn bu ci Yàlla àndee. 43 ñu nga ci réanimation. Ñaari malade ñàkk seen bakkan bésu démb altine 24 ci weer ut bi ñu nekk. Ñeneen ñi des hôpital ñu ngi am tan. Ci bésu tey, dalee ko ci kaa bu njëkk ba, Sénégal woññi na 10,356 cas positif, mooy ñi jot ci doomu jàngoro ji. Ci ñooñu nag, 8,715 wér nañ si, 274 ñàkk seen bakkan, mu des 4,066 ci hôpital yi wala ci loxo docteur yi. Ministère de la Santé et de l'Action sociale di ñaanal ñooñu génn, Yàlla xare leen àjjana. Malade yi des ci hôpital yi, Yàlla may leen tan ba ñu génn ak jàmm. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi woo askan wi ñu gën a sàmmonte ak digle yi ñuy joxe bés bu nekk, di ci fàttali toujours nit ñi yore seeni masque ci anam yiñ ko bëggee. Masque dafa war a muur bakkan ak gémmiñ. Nit ñi di raxasu saa buñ ko munee, te suñu amee ndox ak saabu doy na. Ñi ci mun a am tamit gel.